Tëj téere yi, wax li ci dënn yi. Ma ne ko nag, boo gisee waxuñ ci dënn, wax na dëgg, ndax ñun li ñu xam ci Cheikh Umar, bi ñu ñëw la ma Moustapha ne ana loo bind, ma ne ko man nag Cheikh Umar du ma ci bind, waaye dañuy wan nit ñi ne li ñuy wax waxuñ ko ci fanatisme, ci téere nañ koy wax, ci xam-xam bu wóor am sukkandikukaay. Waxuñu waxi ni Baye Fall bu taxaw rek di wax lu ko neex ci sëriñam, déedéet. Dañuy wax lu wóor, am fu wóor fu mu tegee, ñu xam ne ànd bi ñu ànd ak Cheikh Umar du ànduk dof yu ànd ak ku leen ëpp xel naan seen yuur tax ñu topp ko. Loolu moo tax daa bu ca kanamee dañ teg téere yi, bi ñu ubbi dañ tegoon téere yi, dañuy teg téere yi, ndax Cheikh Umar kenn mënul wax ci moom ci téere rek, waaye dañ leen di wan ne la Cheikh Umar njëkk a def ci ñun mooy xamal ñu ci wàllu xam-xam. Te su yemoon ak ñun ci téere rek doy na, ndax téere wax naa ci ginnaaw ni mu koy bindee, néew na ku ko ni bindee. Waaw, nee na waxoon na ne ñett ku bëgg Yàlla da nga koy takkoo, mooy jaam bi fexe bu bëgg boromam. Yàlla wax ne yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Moo waxoon ne ñaari martaba moo am: martaba yi bëgg Yàlla ak Yàlla bëgg la bokkuñu. Ñi xam Yàlla ne balaa nga bëgg Yàlla faaw Yàlla bëgg la. Moo tax Yàlla jiital yuhibbuhum, Yàlla bëgg na leen, wa yuhibbunahu, ñuy soog a mën a bëgg Yàlla ñoom itam. Waaye ku bëggeelu Yàlla jiituwul ci yow doo ko mën bëgg. Te moom la nit Yàlla yi junj, ndax naan ndax sëriñ mooy bëgg taalibe defar ko, wala taalibe bëgg sëriñ bi, sëriñ bi defar ko. Bu ñaareel bi mooy topp sallallahu alayhi wasallam ci bépp yëngu, bépp dal, ak wax ak jëf ak xaal. Yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Lii wane ne balaa kenn am dara topp yonent bi ci lépp. Yàlla ne wax leen ne waxal yow yonent bi ne ñii woote ne bëgg neen Yàlla, in kuntum tuhibbuna Allaha, ndéem bëgg ngeen Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma. Su ngeen ko defee yuhibbukum, Yàlla soppaloo leen mbindeef yi. Yuhibbu xababa moom leen tëgg afaala. Bu njëkk sulaasi ba mu nekkee sulaasi laazim la woon, daawul am mafaul wala benn mafaul lay am. Bu ñëwee ci tëgg afaala nag ñaari mafaul lay am. Yàlla asaf mafaulu ñaareel bi, yuhibbukum, soppaloo leen Yàlla boppam, mu asaf boppam. Yuhibbukum, soppaloo leen allahu buur Yàlla yonent bi, mu asaf ko. Yuhibbukum, soppaloo leen allahu buur Yàlla ajjana. Yuhibbukum, soppaloo leen allahu buur Yàlla seen mbokki jullit yi, ba mu jeex. Moo tax borom bayaan ne suñu asafee maful motal. Moo tax bu ñetteel bi mooy nga fexe ba laab laab bu mot sëkk ci lépp lu dul Yàlla, ci biir ak ci biti. Te laab boobu nag du laabu zahir yi ñuy wax, mooy tatahhar bi mayil xaybi in kunta za sirri ba mu doon junju. Nee na yii yëpp nag ñu fi wax, boo ko xoolee 50 yëf la ak juróom, mu tolloog bunt yi ci téere bi, tolloog turu Yàlla bi ñuy wax mujibu. Mu ne nag lii la mottalee wax ji: ku bëgg Yàlla yéwénal say jëf, nga sax dàkk ci njub ànd ak Yàlla, bul wax lu dul boo ne boo mënta ñàkk a wax ak lu lay jariñ, ndax Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. Yéen ñi wax ne yéen a ngi ci daayiratul iman, na ngeen ragal Yàlla te wattandiku ko, te wax wax joo xam ne day mëdd. Sadidan ñu bëri jub niñ koy firi, waaye min sadda yasuddu. Ni nga xamee ne boo nekkee ci sàppe am yër-yër bu ca nekk, dañ bëgg nga dem mëdd yër-yër ba. Waxit da nga xaar ba mu am place nga soog ko dugal. Moo tax mu ne waquloo, na ngeen wax xawlan, wax joo xam ne sadidan, du mëdd yër-yër la. Waaye nga fekk lu nit wax ba noppi nga jógaat di ca waxaat, kooku du sadidan, ndax foofu yër yër amu fa. Fekk ñoo xam ne ñu ngi jëfee li ngay wax ba noppi nga bëgg leen ko digalaat, loolu du sadidan. Moo tax ba xalifa bi demee ba Saalum ne bàyyi leen seen taara caaxaan yi, ma ne ko fii la baaxee nag. Waaw, foofu xawlan sadidan la, ndax foofu yër-yër la, ña ko fa dul def motuñ 10 nit. Nee na na nga xam ne dëdd nag dana tax nit am xam-xam te du ko jàng. Boo dëddoo àddina, Yàlla jàngalal la boppam, teg la ci yoon doon ci yow jéemoo tegu ci yoon, jox la tedd nga doonte amoo ay mbokk yu la jàppale, woomalal la doonte yoro alal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla ku mu bëgg a jox xam-xam Ci lu dul xamlu, jox la njub ci lu dul ngay tegee ci yoonu njub, na nga dalay day fexe ba nga dëddu àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu jaam dëddoo àddina, Yàlla doon loo ko ñetti jikko: tedd nga bu mu sukkandikuwul ci giir gu mbokk, richesse bu mu sukkandikuwul ci alal, xam-xam boo xam ne Yàlla koy xamal, muy wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Nee na nag moom Cheikh Umar radiyallahu taala mu ne bokk na ci ngëneelu dëddu te borom téere bi tudd ko ba ko juróomeel mooy Yàlla day weññeeku bëgg ci dëddu àddina. Yi ñu weesu woon yëpp jaam bi moo bëggoon Yàlla, léegi nag Yàllaa ko bëgg. Boo martaba moo gën a foor. Moom la yonent waxoon waa ja nga xam ne daf ko laaj ne ko ban jëf laa mën a jëf ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. Yonent bi ne ko da ngay dëddu àddina, Yàlla bëgg la, nga dëddu li ci loxoy nit ñi, nit ñi bëgg la. Ku bëgg a nekk ak Yàlla nag ci lu nekk, ak Yàlla nekk ak yow ci lu nekk, ñaari maqaama yi bokkul la. Nga nekk ak Yàlla bokkul ak Yàlla nekk ak yow. Moo tax barki démb biñ jaaree ci sëñ Malick mu ne moom bi mu daan gis maiyatu bi Yàllay wax ci yonent yi ci alquran dafa daan ragal lool, ndax xaw la mën a nekk. Suñ ne yonent Yàlla Moussa su ne woon ana maa rabbi, mu xaw woyof, maa ngi ànd ak sama borom, te la muy woyof yof maqaama bu rëy la ñëpp àgguñ ci, waaye sama borom mi nga ànd ak man nag. Ah, nee na loolu moom xawul neex a dégg. Inna ma'i rabbi moo gën a garaaw foofu nga ne ana maa rabbi. Nee na ku bëgg nag Yàlla di ànd ak yow bu garaaw boobu muy wax te mu doon ci lépp lëf nga am sécurité, Yàlla ko jàngale ci alquran ne wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Na ngeen xam yëg bu wér bu péng wér péng ne buur Yàlla ngi ànd ak ñi ragal Yàlla. Waxul ne annal muttaqina ma Allahi, anna Allaha la wax ma'al muttaqina. Mu waxaat ne inna Allaha ma alladina taqaw walladina hum muhsinun. Yàllaa ngi ànd ak ñi ragal, gaa ya nga xam ne àgg nañ ci maqaama lixsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam taraahu fa innahu yaraaka, wala ñenn ñi ne fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waxul ne inna alladina taqaw ma Allahi de, waxul ne ñi ragal Yàlla ñi ngi ànd ak Yàlla, dafa ne Yàlla ngi ànd ak ñi ragal Yàlla. Yàlla moo bàyyee ko ca xadram def tanazul fekk ci gaa yi. Loolu xaw na nekk mu xaal de. Mu ne Yàlla ne inna Allaha maa sabirin. Moo tax nag kon da ngay boole ragal Yàlla ak yéeg ci maqaama lixsaan ak muñ. Turu Yàlla yi buñ koy lim sa booroo ciy mujj, loolu junj la. Bunt boobu foofu la yem nag. Ñu wax la ñu taxoon dëgg dëgg dëgg, muy tolluwaay Cheikh Umar radiyallahu taala anhu ci biir tariqa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Waxoon naa leen ne dafa am ñuy jéem a wax ne Cheikh Umar yorul iznul mutlaq. Loolu rek neen bëgg a leeral, wax ne Cheikh Umar faatuwul balaa tàkkusaan incha allah ñu ñaanalante tasaaroo. Moom mooy wax ci làmmiñu boppam ne wa ama sanaduna ila cheikh radiyallahu taala anhu. Su ngeen bëggee xam suñu wéeruwaay ba àgg ci cheikh, ndax Cheikh Umar dund nag Cheikh Ahmad Tidiane 17 at waaye gisee wuñu. Kon nag sañul dem mubasharatan ne ci cheikh la jëlee, war naa am fu mu sukkandiku. Wéeruwaayam boobu lay leeral. Mu ne te bu ñu jógee ci cheikh, ñun cheikh taxu ñoo jóg, ñun duñ taalibe yoo xam ne cheikh dafa nekk kiiraay ci ñun dox suñu digganteeg yonent. Déedéet, summa ila jaddihi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu wéeroo ci ay nit ba àgg ci cheikh, cheikh daf ñu ba max ba ñu àgg ci maamam. Waaye nag yonent bi bëri nañu mu feeñu, bëri nañu mu tëbb, waaye ñun ñu ngi tënku fi hadi tariqati, ci tariqa bi moom cheikh, wa azkaariha ak sikkari tariqa bi duñu ko génn. Mu ne faqad nazamani fi silkiha wa wasalani bi silsilati atbaiha wa laqanani azkaraha lazimata ashaabu alaqil walfata alfadil walalim walaamil wattaqiyu alkamil Seydi Abdul Karim ibn Ahmad Naqil. Nee na ki ma boole ci ràngu tariqa bi, jotele ma ci càllale ñi jàpp ñi topp tariqa bi, sama ay sikkaram ñetti mbir la yu bokkul nag, ña xam Yàlla ñoo koy xam. Nit danay sikkar te du bokk ci tariqa bi mar taali tey wér di wasifa suba ngoon. Moo tax mu ne ki ma nose ci ràngu tariqa bi, jokkale ma ak càllale ñi topp ci tariqa bi, sama sikkaru laazimu tariqa bi mooy waxambaane bu am xel ba, di cam su am ngëneel la, di fóore bu jëfee xam-xam ba, di aji ragal Yàlla ju mat ja, Seydi Abdul Karim Ibn Ahmad Naqil, waa Fuuta Jalon gii la. Cheikh Hadji Omar Fuutiyu seen dal xaali njëkk ko may wérd. Foofu neen xamee ne al intiqaal min muqaddamin ila man huwa a'la minhu Kooku bu nekkul farata yi sopp neen ko. Am na bunt bu mu def ci rima ne ab sëriñ bu fekkee dafa am taalibe yu ñëw wéeru ci moom pour mu sóob leen ci Yàlla, su gisee ku ko mën, mook taalibe yi dañu war a ànd futteeku dem sóobuwaat ci loxol sëriñ boobu. Moom sëriñ la wax de, waxuma kon taalibe. Cheikh Umar nag Abdul Karim moo ko njëkk may wérd. Woo moom Abdul Karim laqanoo Cheikhul Jalil wal Fadilu Nabil Seydi Mawlud Fall. Abdul Karim Cheikh Seydi Mawlud Fall bu gànnaar bi ngeen daan dégg, zul xuluqil jamil, borom jikko ju rafet ja, nee moo ko may wérd. Moom nag Mawlud Fall woo laqanoo Cheikh Amil Naasi zul aqli raji al alimu taqi salih alladi la yakunu illa fi l amri al muhim laafiz Seydi El Hadj Mamdal Xaafaz. Nee na Mawlud Fall, Cheikh Mamdal Xaafaz bi nga xam ne moo ubbi tariqa bi ci gànnaar, moo ko jox wérd. Cheikh Mamdal Xaafaz Cheikh ko lijaasal ci loxol boppam. Ma nga déggee turu Cheikh ca Màkka, booba dafa doon aji ànd ak mbokk daaraam, ñu xam ne jàngum kese kese doyul, boobu fóor yu fees dell nen, dañuy wuti sëriñ bi leen yóbbu ci Yàlla, te gisuñ ko leen doy nag. Ñoom ñaar ñu wëllërante ne ñun ñaar ku ci njëkk a gis sëriñ bu mot sëriñ na nga ko wax sa morom, ñu dem sóobu ci loxoom. Fi ñu ko waxtaanee ci Màkka, am ko ne leen am na wali bu mag moo yilif jamono, ñu ko wax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, taalibam aj si na ren muy Cheikh. Fa ñu jógee ca Makka dem Badar di fekk Ali Harazim, neen fekk crise ba dal Ali Harazim dal ko ba ñu rob ko, bañ koy rob keroog ñoom ñi ngi taxaw. Cheikh Abdul Hafiz moom moo jox Mawlud Fall wa laqano taajul azkiya wa imaamul atqiya wa sayyidul aqtab wal awliya sayyidi wa Cheikh Ahmad ibn Muhammad Tidiane saqana min bahri bi azami lawaan. Cheikh Abdul Hafiz Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy ndëppal ñu yeewu ñëpp, di njiiti ñu ragal Yàlla, di sangu xutbu yi ak wali yi, di sama sang, di sama sëriñ Ahmad bin Muhammad Tidiane, Yàlla nañu Yàlla nandal ci géejum ci gën jaa màggi ndab, moo ko jox. Waaw, Cheikh fu mu jëlee tariqaam nag? Ndax tariqa bokkul ak mbootaay yi de, mbootaay yi ku mu neex nga formé. Tariqa moom faaw ci Seydul Wujuud lay jóge wala du wér. Moo tax mu ne woo moom laqanoo Seydul Kawnayni wa imaamu saqalayni Seydul Wujuud alamu shuhud sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh sangi ñaari nekk ci yëf yi àddina ak àllaaxira, njiiti way dijj bopp yi di te ginne, ki nga xam ne mooy sangu nekk ci yëf yi, di drapeau bi nga xam ne ku bëgg a jàkkaarloog Yàlla ci moom ngay jaar, moo ko jox. Muy benn càllale. Ñu bëri xamuñ ne Cheikh Omar ku bëri ay càllale ci tariqa bi. Ñu bëri xamuñ ne Abdul Karim mi ko njëkk a jox ku bëri ay càllale la. Mu ne wa laqana nii aydan Seydi Abdul Karim. Am na beneen càllale boo xam ne Seydi Abdul Karim mi ma njëkkoon jox moo ma ko jox, waaye bi jaarul ci Mawlud Fall, Mawlud njëkku ko jox. Bii moom woo laqanu Abdul Halim, foofu moom Abdul Karim Abdul Halim a ko jox. Abdul Halim woo laqanu al alimu taqi wa saaxibul fardu zaki maadinu asaari tariqati wal jaamiu bayna sharia wal xaqiqa allazi tante ila al makarim wal maali seydi wa ustaazi Muhammadul Ghali. Abdul Halim moomu fóore ju ragal Yàlla ja, àndandoo Yàlla ju mag ja, nga xam ne nam ko àndeeg Yàlla moom doo nga àndeeg moom, aji sell ja, ki nga xam ne mooy mellu secret tariqa bi, di aji boole diggante sharia ak xaqiqa, moom mi nga xam ne tedd nga ak teraanga ci moom la yem. Koo koy kan? Mooy sama sang di suma Ustaaz. Ustaaz nag du baatu arab, faris la, mooy almahiru bi shay, koo xam ne dafa mën lëf ba mu jéggi dayoo, ba boo ko jaree man ko. Koo koy Muhammadul Ghali. Boo gisee mu bal bëri ay càllal te du tuddul kenn ku dul kii, mooy ni Cheikh Abdul Ghali mel la kenn melul. Bu ngeen dégloo li ma jot a tudd, amul kenn ku mel ni melale Cheikh Abdul Ghali ginnaaw si Cheikh Ahmad Tidiane. Nee na muy al alimu taqiyu, mooy asaaxibul fardi zakiyu, mooy madinu asaari tariqa, mooy aljaamiu bayna sharia wal xaqiqa, mooy alladi tante ilay al makarim wal maali. Moom nag ñu bëri xamuñ ne Cheikh Abdul Ghali ku bëri ay càllale la. Am na yoon woo xam ne muy bii muy wax direct Cheikh joxu ko. Huwa laqanu tilmisu lachar wal xalifatu lakbar wa naibul waarisu ladhar wa qaadimu xadrati almaarifi rabbani alladi yacrifu alqaasi wa daani alladi qada allahu fi daarayni muraada Seydi El Hadj Ali Harazim Barada. Yoon wii Cheikh Abdul Ghali taalibe Cheikh bu siiw baa ko jox, xalifaam bu mag ba, kootaayam ba ko doon selaab lool, ko daan liggéeyal xadara xam Yàlla te yar nit ñi ci Yàlla, Cheikh Ali Harazim mi nga xam ne ku sore ku jege ñëpp a ko xam. Cheikh Ali Harazim mi nga xam ne Yàlla faj na aajoom ci ñaari kër yi, yoon wi moo jox Cheikh Abdul Ghali. Boobu moom Ali Harazim wa laqanul fardul asad qutbul awliya Seydi Ahmad. Moom Ali Harazim ci càllale bi kenn ki nga xam ne kenn melul ni moom muy Cheikh, gën a texe ñëpp di xutbu wali yi, sama sang Ahmad Tidiane moo ko jox.
Moom ku ko jox wa laqanu sayyidul anbiya wal mursalin wa imaamu jamii al malaikati al muqarrabin. Maamam mi nga xam ne mooy sangu yonent yi ñuy solo te joxuñ leen téere, ak ñi nga xam ne yónni nañ leen jox leen téere, mooy seen sang. Yonent bi yamul ci nit ñi, waaye mooy ñiitu mboolem malaaka yi jege Yàlla. Mu bàyyi càllale boobu, jëlaat beneen càllale Abdul Karim Jëli. Kon Abdul Karim ñetti càllale ngoo. Mu ne wa laqana nii aydan Seydi Abdul Karim. Abdul Karim ma ko njëkkoon jox saat na ko tariqa bi. Moo tax léeg-léeg nga gis ku ñaan tariqa bi ci nit, waaye yooyu ay secret la, neexul lijjanti. Léeg-léeg nga gis ku lijaasaal nit ñetti yoon. Abdul Karim moom wa laqanoo Seydi Mawlud, moom it yoon wi Mawlud moo ko joxoon. Al waliyul xamim, moom mi nga xam ne waliyu la bu jéggi dayoo ci cofeel. Waaye nag Cheikh Mawlud Fall dafa am ñaari càllale. Bu njëkk ba Abdou Karim, Seydou Mawlud, Cheikh Abdul Haafaz, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Bii nag Abdou Karim, Seydi Mawlud, waaye ñu teqali ko Seydi Mawlud bi woon laqanu Nabiul Ali, aji yeew ju kawe ja, Seydi Mouhamadul Ghali moo ko jox. Woo moom Cheikh Mouhamadul Ghali fii jaarul ci kenn. Woo laqanoo man yasaadu bi taqwi wal jaani, Seydi Ahmad Ibnu Mahadi Tijaani. Cheikh mi nga xam ne ku ragal Yàlla, ku ragalul Yàlla, boo ko jegee texe, boo ko soppee texe, boo ko gëmee texe, moo jox Cheikh Abdul Ghali ci càllale bii. Abdul Karim mu Cheikh Mawlud, Cheikh Abdul Ghali, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Ne moom nag Cheikh woo laqanu Seydi lu jël ala musoot Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maama ma ko jox. Cheikh Hadj Umar Fuuti yu nag bàyyi sanadul naazil, yéeg ci sanadul ali. Càllale bi gën a suufe mooy bi ëpp ay nit ci zahir. Léegi nag fi ko Cheikh Abdul Ghali joxalee boppam, li tax mu sañ bàyyi sëriñam wuti beneen sëriñ mooy ñoom ñaar dañu wëlërante woon war a aji Màkka. Mu feebar nag ba tardeel ko, ba mu yàggee la ko jox ndigal ne ko mën nga dem. Boo ci la ko wax ne ko boo demee Màkka da nga fa fekk xalifa Cheikh, man muqaddam la, boo demee nga jàpp ci moom muy Cheikh Abdul Ghali radiyallahu taala anhu. Moo tax mu ne wa laqana nii Seydi Mouhamadul Ghali, Cheikh Abdul Ghali joxal na ma boppam bila wasitatin. Bañ dajee Màkka tàkkusaan ci kaaba gi, mu yëkkati nusxa Jawaahir Maani bi xatil mu ëllif jox ko. Wa laqanu Seydi Ahmad yi Tijaani, Cheikh a ko jox. Wa laqanu Seydi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan la manaaman. Cheikh maama ma ko jox, te bi mu koy jox nelawul. Am na wul yooyu seen tariqa ci nelaw neen ko jotee, moom joteewu ko ci nelaw. Cheikh Hadj Omar Fuuti yi nag ne dama bëgg ngeen xam ne Seydi Abdul Karim Yàlla dogalul ci loxoom lu dul mu jox ma laazimu tariqa. Ñu bëri nag buñ ne laazim dañ foog ne mooy wird, te laazim mooy wird ak wasifa ak xadara jumaa. Te laazim mooy wird ak wasifa ak xadara jumaa. Moo tax Cheikh Malick ne fa laazimul wirdu kazal wasifa wa zikru asri jumaati nadifa. Laazim mooy wird, wasifa, xadara. Boo gisee ñu bëri foog ne laazim mooy wird, mooy njaal benn tariqa bi wird rek amoon. Boobu soo ne laazim wird rek la. Waaw, wir sikkar yi nga xam ne nag du ñëpp a koy laal nag. Nee na Seyd Abdou Karim sayfi dong la ma ci jox, sayfi boo xam ne àndul ak sax Hizbul Mughni. Ginnaaw bi ma ko taqoo at bu mat sëkk ak ay weer, nee na ba nga xamee ne Yàlla na ma baaxee nag ci ngëneelam ak teraangaam ak yërmandeem, fas ma yéene boole ci ponkal yu mag yi nga xam ne ñi ngi jàpp ci xulafaaw yi nag, la Yàlla dogal nag ma war a xam ismullaahil azamul kabir lakbar bi wali seet, nga xam ne feeg nit xamu ko mënul samp mënul sempi. Xamal ko kanzul mutasam, xamal ko yaqutatul farida, xamal ko maratib yi nga xam ne moom la yaqutatul farida muy salaatul fatih, am martabatu zahir, am martabatul batina, ak batinatul batina, ak batinatul batina batina, ak martabatu sirri, ak martabatu sirri sirri, ak martabatu sirri sirri sirri, ak martabatu sirri sirri. Ñeent yi la Cheikh sañ a sikkar. Ñeent yi maamam ne ko àjjana nga koy sikkare, àddinaa tunu ko. Moom la Cheikh Malick junj ci laam yebane laa taxmilan hadi duna fuyudu hadi duna kaanat li zaaka fi iqtitaamin muqfali. Tariqa bi ay faydoom nee na àddinaa tunu ko, moo tax ñu tëj ko nëbb ko. Cheikh Abdul Xaali xamal ko secret tariqa bi, xamal ko xalwa yi ci tariqa bi. Ñu bëri bilaa xalwatin dañ foog ne tariqa bi amul xalwa. Tariqa bi am na ay xalwa, dañ ne daf dul charte ci nga àgg ci Yàlla foog nga dugg xalwa, waaye am nay xalwa. Waxoon naa leen ci ginnaaw ne dem naa baytu xalwa Cheikh Umar, ak loo xam ne sañ nañ ko tudd ak yoo xam ne kenn sañu ko tudd. Nee na ci la Yàlla xiir nag ci sama xol Ak sama xolu sëriñ ba mu joxoon Abdul Karim, ñun ñaar ñu war a aji Màkk ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaara mbokk yonent bi. Yonent bi ay mbokkam mooy lën biyaaw yi. Moo tax Cheikh Umar demoon na fi Saam. Saam lu dul juróomi yonent ñu nga tëdd ca Baytul Maqdis. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran: alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Ziyaare waale saabaam yu tedd yi. Tariqa bi kenn terewuñu ñu ziyaare yonent yi. Yonent yi ci suñ tariqa neen bokk. Saaba yonent bi terewuñu ñu ziyaare leen. Ba ñu wax ne bul ziyaare bi leen wali bokkul ci tariqa bi. Yonent yi ak saaba yi bokkuñu.